Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Xam-xam bi nga xamante ne moom la jàppee xam-xam bi am njariñ mooy bi ñu Sëriñ Tuubaa wax daan ne kat mooy fegal nit ki ak ragal Yàlla, mooy xam-xam boobu. Kon xam-xam boobu kon xam-xam bu mën nañu jàpp ne ñaari xaaj la: xam-xam bi nga xam ne day am njariñ nit ki, amal njariñ société bi, ak xam-xam bi nga xamante ne tamit day am ay lor. Jëmmi xam-xam si boppam nag dafa bari ay njariñ lool. Njariñ li boo demee ci Alxuraan di nga ci fekk, boo demee ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nga ko fekk, di nga ko fekk tamit ci waxi kilifa yëpp, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba. Leen rek dina doy ci njariñu xam-xam mooy li njëkk wàcc ci Alxuraan da ciy digle am njàng, jàng la ci digle, mooy iqra. Suñu Borom subhanahu wa taala di digal Yonent sallallahu alayhi wasallam mu jàng: iqra bismi rabbika llazi xalaq. Maanaam foofu dañ naan borom xam-xam yëpp, maanaam borom xam-xam yi diine yi ak borom xam-xam adduna yi ñëpp dëppoo nañ ci ne baatu iqra moom lu jaadu la, lu war a am la. Waaye nag wuute gi nag mooy bismi rabbika llazi xalaq. Bu fekkee nit adduna yi moom dëppoo ci loolu, lu ñu gis mooy nit ki mën naa jàng moom, waaye nag moom leneen la war a jàng. Xëy na kon mooy côté bi nga xam ne côté yéefar bi la ak yu demee noonu. Waaye nag li ñu ciy dégg rek mooy nit ki bépp xam-xam bu am njëriñ mën na koo jàng, waaye balaa jàng dara na si jiital xam-xamu diine, jiital xam-xamu diine, waaw, xam-xamu tawxiid, fiqh ak tasawuf. Bu fekkee ki nga xamante ne ab jullit la, comme ni ko sëriñ bi waxee bi mu jiitalee ñetti xam-xam yooyu, fiqh, tawxiid, tasawuf, teg ci ne wa kulli ilmin bi manaafi'u fii. Kon loolu kon mën nañu ko déggee tamit ci aaya boobu noonu. Di gisaat tamit ay barab yu bari bari su borom di ci wax loo xamante ne dañuy mën a xam ne kat xam-xam lu mënta ñàkk lu am njariñ la, ndax mi wax daal ne ndax ñi nga xam ne dañoo jàng ba xam dañu mës a yemoo ak ñi nga xamante ne xamuñ. Qul hal yastawi alladina ya'lamun walladina laa ya'lamun. Waaw, kon ñoom kon yaakaar naa loolu mën nañ see sukkandiku rek ba xam ne xam-xam moom lu mënta ñàkk te it lu am solo la. Di wax tamit daal ne suñu borom day yëkkati daraja ñi nga xamante ne dañ koo gëm, waaye tamit daraja ñi nga xamante ne dañoo jox yitte xam-xam tamit suñu borom da koy yëkkati. Yarfa'u llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajaat. Loolu rek buñ ci taxawoon dinañ mën a wax ne kat xam-xam moom dafa nekk loo xam ne lu mënta ñàkk la. Ndax boo demee ci usul yi dañuy wax ne al amru yadullu ala al wujub. Waaw, al amru yadullu ala al wujub, maanaam lépp loo xam ne dafa nekk fi'lul amru ci alquran, loolu day tegtale la lu mën na ñàkk, lu war la, lu mënta ñàkk la. Lu fekk gisuñ loo xamante ni dangay leeral na kat lu leeral lu ñëwaat ci ginnaaw di leeral na kat nangam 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 moo ci am. Waaye loolu kon boobaa bu ñu sukkandikoo rek ci baatu iqra, kon nga xam ne kon xam-xam dafa nekk loo xam ne obligatoire la ci nit ki. Te sax obligatoire la, ndax xam-xam moom mi kii sàkk àdduna ak kii sàkk suñu borom subhanahu wa taala ñëpp ku ci nekk mënu ko ñàkk. Ndax même ki nga xam ne sax àdduna rek moo ko ñor, day def yitte bu baax a baax a baax a baax a baax ci li mu nekk, jox ko xam-xam wala bokk def ci yitte xam ko ngir mën sa jariñ. Dañu gis ñi nga xam ne sax dañu nekk ci ay safaan, nekk ci safaan ay way ak xeet yu demee noonu, xam da leen jaral ñu fanaanee répété, ñuy def répétition, fanaanee gëstu xam-xam ngir mën a réussir ca la nekk. Kon yaakaar naa kon comme que ñoom ñoo jox yitte xam-xam loolu, rawatina ñun ñi nga xamante ne suñu yitte mooy jéem a jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Ba ñëwee sa xadiisu qudsi tamit damay fekk suñu borom di wax daan ne xam leen ma njëkk ngeen may jaamu, ndax bu ngeen ma xamut du ngeen mën a jaamu. Waaw, arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Kon ba tey loolu de mën nañu jàpp ci ne xam-xam loolu lu mënta ñàkk la. Dañu gis tamit ay xadis yu bari bari yuy wane njariñu xam-xam. Xadis bi nga xam ne bokk na ci xadis yi gën a siiw mooy utlubul ilma wala fi Siin, wala boog wala fi Siin. Nga xam ne boo xoolee diggante distance bi am ci diggante Makka wala bu Madina fa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak diggante ak Siin, diggante boobu noonu sori woon na lool ci jamono, rawatina nag jamono ji. Bu dee jamono ji ne mu xëy na avion yeeg jumtukaay yu bees yi moo tax, waaye jamono jooju moom siiw sori woon na lool. Te li tax mu jël exemple ci Siin ci soriwaay, dafa bëgg xamee ne kat maanaam xam-xam fu ko nit mën a amee ak lu mu sori sori ak coono bi mu sori rek jar na ko. Am na sax ñu benn ci borom xam-xam ñu wax daal ne tudd gi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd baatub Siin moo barkeel ci seen dëkk ba, moo tax seen développement bëri bi am. Waaye wala wallahu taala alam, wallahu taala alam. Kon loolu rek liñ si mën a sukkandiku ne xam-xam mënut a ñàkk, ndax ki nga xamante ne dafa bëgg àjjana sax xam-xam mënut a ñàkk ci moom.
Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na daal ne man salaka tariqan yaltamisu fiihi ilman sahala Allahu bihi tariqal janna. Kon loolu dañuy xam ne kon xam-xam mënut a ñàkk ci doomu aadama bu mën a doon. Boo ñëwee ci suñu kilifa gi Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu, dañuy gis muy feeñ ci ay bind yu bare bare yoo xamante ni da ciy soññ ci xam-xam, di si wax tamit conséquences yi nga xamante ne moo am ci njariñ, moo am ci ki nga xamante ne day jëf dara te tegu ko ci xam-xam. Bokk na ci rek bi ñu jàng ñëpp: in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal. Nga xam ne kon li ñu si mën a déggee mooy ki nga xamante ne day jëf dara te tegu ko ci xam-xam, résultat bi mu ci amee mooy lan? Mooy gàcc. Te gàcc moom benn baaxu ci, moo xam gàcc àdduna la, moo xam gàcc àllaaxira, wala iyaasu billah, benn baaxu ci. Am na ci yenn leetar wala boog benn leetar boo xam ne bindoon na ko Maam Cerno, di ko ci wax naan ko na nga wax ñi nga xam ne ñoo xam, ñoo jàng ba xam, ñu góorgóorlu ci jëfe li nga xam, te góorgóorlu ci jéem a jàngal ñi nga xamante ne xamuñ, ñi xamul tamit nañ góorgóorlu ci jéem a laaj li ñu xamut, te ñu ànd jaamu Yàlla te Yàlla rek tax. Kon loolu kon dañu gis ne moom mi ngi joxoñ yoon wi nga xamante ne moom bëgg na ak njabootam topp teg ji yoon woo xamante ne moom tamit mi ngi ci. Xam naa day araam ci moom muy def dara te tegu ko ci xam-xam, tegu ko ci xam-xam. Comme ni ñu ko jàngee ñun ñëpp ci Tazawudu Sixaar, ku tedd Cheikh Ahmadou Bamba di wax naan ne: qultu wa qad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi shar'i fiihi fa da nassu dalilun qat'i. Kon loolu kon ba tey mën nañ koo jàpp ci njëriñ yi nga xam ne xam-xam am na ko. Léegi nag xam-xam boobu naka lay def ba mën a am njariñ ci nit ki, ba noppi amal njariñ ci jëmmi société bi? Maanaam mooy nit ki li mu xam ba noppi mu daa koy partagé, ndax bëggu nit ki jàng ba xam dara ba noppi yamale li mu xam ci boppam rek, waaye ñu bëgg nga daal koy jàllale. Boo xoolee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bokk na ay dénkaane bi nga xam ne dénkoon na ko aw xeetam, mooy ñu daal koy jottali, donte benn aaya la sax nañ ko jottali, ballighu anni walaw aaya. Kon loolu dañ si dégg rek ne nit ki bu xam sàkku xam-xam nekkee obligatoire ci moom ba noppi, ginnaaw ba mu xamee ba noppi nag, li mu xam da ko jéem a yaatal ñi nga xamante ne xamuñ loolu mën a xam. Bu ko defee xam-xam doo ko mën a yaatu ak tasaaro. Loolu boo ko dañ koy gis ci li ñu sëriñ bi wax daal ne kat ki jàng, ki sàkku xam-xam war na ko mën a yéene, mooy ñeent yooyu yoo xamante ne gisoon nañ ko ci téere bi tudd Maxaaliqul Niiraan, mooy génn ci réer. Ñaareel bi mooy ginnaaw bi nga xam ne nag nga jariñ nit ñi ci la nga xam. Ñetteel mooy nga dundal xam-xam. Ñeenteel mooy nga jëfe li nga xam. Aha, comme ni mu ñëwee ci ñaari yooyu, yaakaar naa du jar jaaraat. Kon yooyu kon bokk na ci yoo xam ne xëy na mën nañ koo tënk ci ne kat xam-xam moom dafa nekk loo xam ne mënut a ñàkk ci nit ki, ndax ñëpp ko soxla. Ndax àdduna moom ñaari ñi rek nga fi fekk, mooy benn ki nga xamante ne dafa sóobu yoonu suñu Borom subhanahu wa taala, ak ki nga xamante ne àdduna rek moo ko ñor. Te ñoom ñaar ñoom ku si nekk pour nga réussir sa mission bi nga bëgg, faaw nga jaaree ko ci xam-xam. Kon ci tënk rek loolu mooy benn pàcc bu njëkk, mooy pàcc xam-xam. Léegi nag az-zakaa'ul istinaa'i bu ñu koy waxee mooy lan? Mooy li di am WhatsApp, Instagram, Facebook yëpp, dañuy gis mu indi leen benn application boo xamante ni moo ñëw fekk seen discussion ba noppi am logo bu bleu. Loolu moo te ñu bind si Meta AI. AI mooy fi ñi mooy firi A gi mooy artificiel, I gi mooy intelligence. Waaw, loolu mooy intelligence artificielle. Léegi intelligence artificielle ci ñu koy tënk ci wolof rek mooy lan? Mooy benn xel, am xel mu ñu créé la, benn xel mu ñu créé boo xamante ni dañ koy jox jëmmi doomu aadama, jëmmi nit. Jëmmi nit ci lan? Ci di mën a istimbat ay xalaat, te di ko mën a laaj muy tontu, di mën a jël ay xalaat, mooy ay décision comme ni ko nit di jëlee. Nga xam daanaka dañ naan fekkee wuute na nit, bi mu wutee nit mooy ruux ak matière bi ñu defaree doomu aadama, te loolu moom kenn rek moo ko mën a defal, mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Kon ci tënk loolu mooy intelligence artificielle. Nga xam ne yow da ngay mën a toog fi nga toog di ko laaj, di mën mel ni ko wax ak nit, di ko laaj, loo ko laaj mu tontu la ci anam gi nga ko soxlaa. Moom nag ñu ngi koy créé ci atum 1956, nekkul lu bees. 1956 ci lañ ko njëkk a initié, ci lañ ko njëkk a defar. Waaye jëmmi fonctionnement bu bees bi ba mu siiw lool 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 lool, mi ngi tàmbalee di ko commencé diggante 2024 jàpp 2025 jàpp 2026. Ci la ñëw, ci la gën a yaatoo, ci la ko mën a jëfandikoo bi nga xamante ne moo gën a siiw nii léegi nii. Kon loolu mooy liñ mën a xam rek ci jëmmi intelligence artificielle. Moom nag kon bu boobaa yow di nga mën a laaj ne waaw, moom li nga ko laaj mu ko tontu, fan la ko jëlee? Loolu Lu yomb a xam la, maanaam yow mi Sëñ Saara bu bindoon benn nas, titré ko Touba Mboul, daal di wax ne Touba Mboul kat dëkk la bu nekk barab sangam, Sëñ diw moo ko sanc ci atum nangam, jàngale nangam nangam nangam, jël information yi nga soxla yëpp Touba Mboul ñun daa koy jox. Moom da koy enregistré, da koy comme yow, comme ni mu la joxee dars nga jàng ko, noonu la koy jàngee, jël ko. Boo jàngee daa koy denc. Ëllëg man su ma ñëwee laaj ko ci Touba Mboul, dañ ko joxoon, moom la may tariwaat daal. Xam ne kon day mel ne jëmmi nit joo xam ne da nga koy jàngal, mu ëllëg bu keneen soxlaa mu daa koy jox xam-xam bi nga xamante ne mën na ko jàngal. Kon loolu mooy artificiel. Moom nag benn bànqaas la ci biir internet, bànqaas la rek, maanaam nekku na jëm mooy internet, waaye benn farax la ci biir internet, farax la buñ créé ñu gën a mën a yombal ay jëflante ci anam yu bare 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 bare. Dañ gis ne entreprise yi dañ koy jëfandikoo ci seeni marché, seeni jëflante seen biir, jëfandikoo bu baax a baax. Même ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram dañ koy jëfandikoo, mel wàllum domaine santé. Ndax boo xoolee jamono ji gis nañ ne da leen mën a jariñ ci yu bare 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 bare. Ndax nit léeg-léeg dina tim benn malade, dem ba si yàgg bu xaw a mel ne ku gàkk ci ni mu koy lijjantee, waaye bu bindee situation yi nekk ci malade bi, bind ko intelligence artificielle ci sensé bi, même pas une seconde rek da koy tontu, wax ko ne ko nii li moo ko dal, nangam nangam nangam, nga koy tontu, nga koy fajee, mooy diagnostic. Kon loolu yaakaar naa kon lu am solo la ci domaine yëpp, ba ci domaine agricole da ngay gis ne ci mën a am solo bu baax a baax a baax, ndax dina mën a jàppandalal ñu mën a xam sax xeeti yeneen composants yu bees yoo xam ne boo ko defee ñu mën a am engrais bu bees, engrais bu baax boo xamante ne dina wuute yu njëkk yi ñu xam, yi nga xamante ne day nekk engrais yu yàq suuf wala yu demee noonu. Kon loolu moom mën na see dimbale ci domaine agricole, ba ci domaine commerce sax moo ci gën a raw, ndax daanaka tubaab bi si ëpp seen i kii, seen i mbir di génn xaalis la, wala wàllum commerce la, wala jëflante ci wàllum demee noonu. Moo tax kon loolu dañ ko jox pàcc bu rëy rëy boo xamante ni moo ci am. Am sax lu ñu waaye e-commerce. E-commerce sax loolu moo ko tax a jóg, li ñu si wàllum domaine commerce rek moo ko tax a jóg, ci te mu sukkandiku ci wàllum IA boobu noonu, wàllum intelligence artificielle boobu ñu wax. Waaye li ñu gën a yitteel te yaakaar naa moom la ñu bëgg a wax mooy moom ginnaaw bi ñëwee nag fekk fi domaine u xam-xam, naka lañ jëflante ñoom ñaar ci tënk rek pour lu gën a gaaw. Dañu gis ne am na ay njariñ bu baax a baax a baax yoo xamante ne moom lay mën a jariñ kiy jàng, waaye tamit am na ay njariñ yu mën a jariñ kiy jàngale, waaye tamit am na ay lor bu dox si seen diggante ñoom ñaar. Kon si njariñ rek mooy intelligence artificielle wala zakal istinaa yi mën naa jàppandalal kiy jàng mu bañ a yem rek ci liñ koy jàngal. Ndax bu fekkee si nga xam ne dafa jox, da leen jox darsu, darsu bi nekk ci téere bi, téere bi moom fa mu yem rek fa la yem moom, fa la yem. Waaye yow ci sa bëgg xam-xam mooy tax yow nga mën a jël mawdu bi nga jàngal, boo ko dugalee ci biir intelligence artificielle, dina si indil yeneen détails yu gën a bari yoo xamante ni boo ci sukkandikoo, yaakaar naa sa xam-xam dana gën a mën a yaatu. En même temps dina mën a indil détails yu bari bari yoo xam ne sax xëy na doo ko fekk ci téere bi, maanaam wuute yi nga xam ne am na ci masala bi nii, ak ku si nekk li mu ci wax, ak ku si nekk at mu ci wax, ak ku si nekk ku ci wax aw turam ak yu demee noonu. Kon ko yaakaar naa njariñ la doon yoo xamante ni xëy na mën nañu wax xaw naa yéex a ñëw. Waaw, kon nag xaw naa wuuteeg internet ci wàllum gaawaay ak tamit wàllum tontu ak yu demee noonu. Ba tey bokk na ci njariñ yi, maanaam dina tax ki jàng mën naa xam moom point fort am ak point faible am, dina ko mën a xam bu baax a baax. Dina ko mën a jàpp daal tamit ci wàllum gëstu, gëstu bu baax a baax, ndax gëstu moom ñëpp la wax, waaye ki jàng da cee raw. Ki jàng rawatina lépp loo xam ne dafa gaar àdduna, dafa jékki-jékki rek xew ci àdduna, nekk phénomène bees, yaakaar naa ki jàng moo si war gën a mën a gëstu bu baax a baax a baax, xool si, def si ay analyse, def si ay baxs yu bare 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 bare. Te loolu intelligence artificielle bokk na ci li nga xam ne dana si mën a jàppale bu baax a baax. Rawatina jëm ci wàllum jamono ji fi àdduna toll ak ni mu jaxasoo, ak song yi nga xamante ne am na ci diggante yéefar yi song jullit ñi ak yu demee noonu. Yaakaar naa képp ku jàng xëy na war ngaa def benn jàngat ci loolu ak ay analyse yu bari bari. Te yooyu yaakaar naa bokk na ci li nga xam ne dana si mën a jàppale, mooy jëmmi intelligence artificielle dina see jàppale bu baax a baax a baax a baax. Bokk na ci njëriñ rek mooy mën naa yombal li ñuy wax jàng ci suñu làkk, jàng ci suñu làkk. Ci biir intelligence artificielle dañ fay créer beneen plateforme bu tudd AWA, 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 nga xam ne Sénégalais ñoo ko créé ci boppam. Nga xam ne booy wax ak moom day mel ne yow damaa jàkkaarloog si Moustapha mii rek, di ko laaj mu may tontu. Nga xam ne te li ma koy tontu, moom li may tontu wolof yooyu sax mu gën a set moom wolof yi ma koy laaj. Waaw, ndax wolof yi leer nañ ñi lay tontu. Bu defee yow di nga mën a am man-manu Laaj ko li nga bëgg a laaj lépp ci làkk wolof, mu leeral la ko ci làkk wolof, ci leeral ci leer nañ. Masala yi nga xamante ne yow am nga ko te nga jàng ko ci làkku arab, bu la soobee boo ko laajee ci wolof, mu tontu la ko ci wolof, tontu bu leer nañ. Ki jàng ci wàllum tubaab tamit noonu, ki jàng ci wàllum anglais tamit noonu, ku jàng ci yeneen domaine yu bare bare, bu ko defee moom dina mën a tontu wala boog dina mën a leeral li nga mën a laaj ci làkk wolof bu baax a baax. Ndax dañu gis ne réew yi nga xamante ne dañ leen wooyee réew yu développé, gis nañ ne bokk ñu sabab bi tax ñu gën a développé mooy jàngee ci seen làkk, jàngee ci seen làkk dafa gën a yombal wala boog day gën a gaawal développement. Li wane loolu mooy nit ki léeg-léeg nga laaj ko loo xamante ni maanaam ni muy tontoo da nga xam ne kii xam na li nga koy laaj, waaye mën koo istimbaat ci làkku jàmbur muy jafe-jafe, maanaam indi ko ci arab bi mu koy laajee muy jafe-jafe, moom indi ko ci français bi mu koy laajee muy nekk jafe-jafe. Waaye li war ne xam na ko mooy boo ko laajee ci làkku wolof ne ko kat nangam nangam nangam, day tontu bu baax a baax. Te loolu ko yaakaar naa bokk na ci li nga xamante ne jëm ci intelligence artificielle liggéey na ci liggéey bu am solo boo xamante ni xëy na mën naa dimbale kiy jàng, bu ko defee mu mën ko jariñoo bu baax a baax. Léegi nag ci tënk rek, njariñ li nga xamante ne amal na ko kiy jàngale, maanaam dina gën a mën a wàññi ab temps bi mu daan def ci téere yi pour mën a gëstu, pour mën a bind ab dars boo xam ne moom la jox ki muy jàngale. Kon loolu temps bi mën na koo réduire, mën na koo talakis bu baax a baax. Yow bu fekkee dama bëgg a jàngale barab nangam, benn domaine, li may jàngale man bala ma ko jàngale faaw ma gëstu bu baax a baax, bind ba mën a am texte, doogu ñëw jox ñi may jàngale. Bu léegi ma dem xool, jël téere ba ne xool lañ fa wax, dem ci beneen téere, dem ci beneen téere, muy jël sama temps bare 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 bare. Bu jëlee mawdu bi bëgg jàngale rek, moo ko bindee ci intelligence artificielle, mën na ma ko indil bu baax, mën na ma ko indil ci ay points yu am solo yoo xamante ni muy gën a mën a tënku te mu gën a mën a jàppandal, mu gën a mën a jàppandal. Dina mën a tamit jàppandal ki nga xamante ne jàngale mu mën a waajal ay natt wala boog ay tàggat yoo xam ne da koy jëmale ci ki muy jàngale te daa am yenn jafe-jafe. Dina ko mën ñu bari bari dañu gis université yu mag yi dañ ko jëfandikoo ci xeeti ay imtixaanaat yoo xam ne ñu koy def, ak tamit yenn xeeti corrigé yoo xamante ni dañ koy amal. Ci tënk rek, yooyu mooy yenn ci yoo xamante ne xëy na mën nañoo wax ne njariñ la ci diggante kiy jàng ak kiy jàngale ci tënk, ndax waxtu bi dafa xaw a xam. Bokk na ci nag lor ji nga xamante ne xëy na am na ko. Bu ñu waxee lor ji ci am rek, bu dee fii suñu réew dañu gis ne yu si bari bari yu mel nii bu amee, au lieu que ñu jariñoo ko ci njariñ lu gën a yaatu, waaye faw rek ay fawda di ci dugg, ay caaxaan ak i fo di ci dugal bu baax a baax. Léeg-léeg dañuy gis moom comme que day koo xam ne doo ko laaj mu jox la ko. Léeg-léeg dañuy gis kenn jël benn image kilifa dugal ci intelligence artificielle, ne ko kat dama bëgg defal ko vidéo muy dox wala boog muy laalanteeg benn soxna wala yu demee noonu. Yenn vidéo yi ñuy gis mu nekk ci internet bi si bari bari foofu la jaaree, te loolu tamit nekkul loo xamante ne lu baax la, te nekkul loo xam ne moo ko tax a jóg tamit. Kon boo loolu mën nañ ko wax ne dafa bokk ci salbiyaat. Ba tey bokk na ci salbiyaat yi mooy intelligence artificielle day dox ci diggante, wala boog mën naa wàññi alaaxa bi dox ci diggante ki jàng ak ki jàngale. Ndax bu fekkee yow li baaxoon am bu ñu la jàngalee ba noppi, booy toppaat sa bind, toppee ba gis loo xamut, da nga koy marqué, ba noppee dem ca ka lay jàngal laaj ko nag kat man kat dama doon muraaja, waaye barab sàngam masala da nga leeral ma ko. Bu daal leeral bu boobaa kon dina am benn rapprochement, benn jege bu am seen diggante ñoom, diggante ki jàng ak ki jàngale. Waaye bu zakaa istinaa ñëwee rek, loolu mën naa, ndax man au lieu que may laaj ka ma doon jàngal nangam nangam, mais dama naan ah jël ko sax, naa jël sama téléphone daal di bind li ma soxla, daal ma ko tontu ci sens. Bu boobaa kon relation day dagg, diggante bi day dagg bu baax a baax. Te loolu yaakaar naa kon benn ci salbiyaat yi. Bokk na ci salbiyaat yi mooy léeg-léeg tamit mën ngaa recherche mu jox la ay maalumaat yoo xamante ni nekkul lu wér, nekkul lu wér. Ndax bi ñu tàmbali wax naa ne moom fi mu jëlee information mooy maanaam suñ bi jox ko information, mu jël enregistré denc, ki jox ko mu jël denc, ki jox ko mu jël denc. Te amaana la ko suñ biir di jox mën naa bañ a nekk lu wér, mën naa bañ a nekk lu wér. Yow nag bu fekkee amoo ak ñor mën a segg li wér ak li wérul, bu baax kon day nekk jafe-jafe ci yow. Loolu kon bu baax kon day dugg ci salbiyaat yi. Kon xam naa kon loolu ci tënk rek yenn la ci yi nga xamante ne ay salbiyaat la ak ay ijaabiyaat ci li ñu woowee zakaa istinaa wala boog intelligence artificielle.
Sabilu, la chaîne de youtubeurs ci yoonu jub rekk.
Ci yoonu jub rekk.